Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacala alleyla wannahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada sukura. Wassalaatu wassalaamu ala nabii almuxtaar wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa man tabiahum mimman yusabbihuna alleyla wa nahaar. Ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla mi def guddi ak bëccëg di wëttasante ñeel ki bëgg a tudd Yàlla wala ki bëgg a sant. Maa ngi julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, ak ki ñooñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ay tànneef lañ, ak ña leen topp nag ci nga xam ne dañuy sàbbal Yàlla ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu nu am mbégte ñëw ak yéen tey ci sunu ñaareelu jotaay ci sunu téere bu tedd bi nga xam ne Ibnu Abi Dunya moo ko bind, ci ay téeram la bokk, muy téere bi ñuy wax Kalaamul Layaali wal Ayaam li Ibnu Adama. Tey di sunu ñaareelu jotaay, kon dañuy sof rek fañ yemoon ci jotaay bu njëkk bi, incha Allah. Kon tey ñi ngi tàmbalee ci li ñu wax ne Abdurahman Ibnu Saban at-Tayi moo ne jël na ci Almahaarabi, mu jële ci Badr Ibnu Usmaan, mu jële ci Xuwayris Ibnu Nasr al Amri yi, mu jële ci Shahr Ibnu Xusib, mu ne bis bu wëy ci àdduna, bis bu ñëw ba jàll, bu demee bay wëy danaan: yéen nit ñi, man de damaa ñëwoon ci yéen bés tàq, waaye tey di nag maa ngi bëgg a dem. Képp ku doon rafetal mënutoo doole ci man genn rafetal, képp ku doon def lu ñaawit mënutoo fexe ba kii loolu. Kon maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne defuma mooy bis boo xam ne yow mun xaqim la daal di dem. Guddi tamit buy dem loolu lay wax. Ba tey Ibnu Abi Dunya nee na jële nañ ci Xays Ibnu Saad, mu ne dafa dégg Mujahid muy wax ne amul benn bis lu dul bis ba dana wax ne: yow doomu aadama, bis bi man bis bi ñëw naa ci yow te duma dellusiwaat ci yow, kon xoolal looy jëf ci man. Bis bu ne dana wax ne ñëw naa ci yow doomu aadama te su ma xasee weesu duma dellusiwaat, kon xoolal la ngay jëf ci man. Su bis boobu jeexee nag ñu lem bis bi tàmpane ko, tàmpane boobu nag du dañ mukk lu dul bis penc, sunu borom mooy dindi tàmpane ba. Bis bi tamit bu demee bay jeex day wax ne alhamdulillahi alladi araxani min addunya, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne noppal na ma ci àdduna ak ñooñ waa àddina. Bis bu guddi tamit bu demee bay jeex moom itam loolu lay wax. Ba tey Abu Ishaqa al Adimi Ibrahim Ibnu Rasid nee na Muslim Ibnu Ibrahim moo ñu nettali, moom itam mu ne Noohin Ibnu Xays moo ko nettali, moom itam mu ne Abu Abdullahi ad-Damasqi moo ko wax, mu ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam nee na ad-dahru salaasatu ayaam, nee na jamono daal ñetti fan la, muy démb te moom xalat izzatuhu, waaraateem wéy na. Nee na bi ci topp mooy bis bi nga nekk yow na yaa moom bis bi, bis tey muy tey yow yaa ko moom. Waxadan laa tadri maa yakunu, ëllëg nag xamoo liy xew. Kon àddina yëpp ñetti fan la, démb démb wéy na, tey yaa ko moom, ëllëg nag xamoo ndax danga ko fekke. Ba ca toppaat Abu Muhammad as-Samsar al-Qasim Ibnu Hasim nee na Musayyib Ibnu Wadi moo ñu xibaar ne Muhammad Ibnu Walid nee na dañoo wax Alxasan ne ko sif lana dunya, yow Xasan melal ñu àddina, mooy al imam Alxasan al Basri.
Mu ne leen am si ajalun wal yawma amalun wa xadan amalun. Démb dig la bu wëy, tey jëf la, ëllëg mëbét la. Àddina noonu la. Nee na Muhammad Ibnu Ali Ibnu Hasan Ibnu Shaqiq nee na jël nañ ci Nadr Ibnu Shamil mu ne Xalil Ibnu Ahmad, Xalil Ibnu Ahmad al Farahidi al Astari al Basri nee na al ayaamu salaasatun, ñetti fan rek mu am, démb ak tey ak ëllëg. Démb wéy na, ëllëg nag moom mooy tey, mooy li teew, ëllëg nag ab dig la, xam nga ndax danga ko fekkee wala da ko fekkee. Nee na jël nañ ci Aboubacar Muhammad Ibnu Hani mu ne Ahmad Ibnu Sabuwayhi nee na Suleymaan nee na ba niñ ko jëlee ci Daawud Ibnu Suleymaan mu ne Xaalid Ibnu Yasid dafa wax Abdul Malik: yow de yaa ngi bind ci Xujaaj te waa Iraq ña ngi ko moom, doo ko laaj démb ak tey ak ëllëg. Ñu bind ko leetar laaj ko, mu ne al amsi ajalun wal yawma amalun wa xadan amalun, mooy la ñu waxoon sànq rek. Démb wéy na, tey jëf la, ëllëg ay mébét lañ. Ba tey ñu ne Aliyu Ibnu Hasan jël na ci xan abi xan Ismaahil Ibnu Xiyaas, mu jëlee ci Saïd Ibnu Abdullah mu ne Hajjaaj dafa laaj Ibnu Yusuf, dafa laaj Xaalid Ibnu Yasid addina, mu ne ko addina daal miraasun la, bisi tamit moom itam duwalun la, mooy li ñuy wax àddina patundaa la. Nee na di jamono tamit mbir day soppeeku te kenn ku ne dee mi ngi lay xaar. Ki tedd na moytandi ko tedd di muy toroxtaange, ki woomal na moytandi ko ñàkk. Aka bari ko toddoon ko teddoon jekk-jekki torox, aka bari ko woomaloon ku riisoon jekk-jekk ñàkk. Ba tey nee na jël nañ ci Abu Ishaq al Adami Ibrahim Ibnu Rashid mu ne dégg naa Aba Rabihata Sayd Ibnu Hafid mu ne dégg naa Sufyaan Ibnu Uyayna mu ne lenn ci borom xam-xam nee nañ àddina daal ñetti fan la, muy démb wéy na, bàyyil na la nag ak waare, muy démb bàyyil na la ak waare, bàyyi na ci yow ibra. Nee na tey nag gan la, gan la, te nag gan day laxas, kon mooy tey saxul. Waxadan nag laa tadri man saaxibu, ëllëg nag xamoo kan mooy borom. Nee na kon àddina ñetti fan yooyu la. Ba tey nee na Abu Ishaq nee na dégg naa Aba Rabiha, Abu Rabiha mu ne dégg naa Abdullahi Ibnu Saalabat al Anafi mu ne démb daal wéy na, mënatoo ci dara, dem na. Tey nag yaa ngi ci tey, te tey nag moom xamugoo nu sa tey di mujjee. Ëllëg nag xayru maamunin, mooy ëllëg kenn wóolu ko ndax xamoo ndax danga ko fekke wala doo ko fekke. Ibnu Abi Dunya nee na Abdullahi Ibnu Hisa At-Tafawi nee na Ubaydullahi Ibnu Shamit Ibnu Hajlaan nee na dégg naa sama baay mu ne àddina daal ñetti fan la. Démb faqad mada am si bi maa fii, démb wéy na ak lam àndal. Waxadan amalun la allaka laa tudri ko, ëllëg mébét la, xamoo ndax danga ko jot wala doo ko jot. Kon àddina yépp tay la. Nee na Xuseyn Ibnu Abdurahmaan nett nañu ne Abu Xaasim nee na àddina ñetti fan la wala bisi ñett la, al ayaamu salaasa. Nee na démb moom wéy na, bu doon lu neex wéy na, bu dee lu naqari woon wéy na, ëllëg ñëwagul. Kon sa àddina jépp tey la. Nee na Mahmoud Ibnu Hasan nee na mada amsukal maadi shahidan muhaddala wa aqabahu yawmun alayka jadidu. Démb wéy na, doon seede bu maandu ci yow, bàyyi fi nag bis bu bees muy tey. Bu fekkee ne démb defoon nga lu ñaaw, gaawal def lu rafet. Sa bis nag, bis bi nga nekk tey, boo ko jariñoo, profité ci def ci lu baax, njariñ li dellusi ci yow. Waaye xam ne démb moom du dellusiwaat. Te loo war a jëf tey, bul ko yéexe ëllëg, ndax xamoo ëllëg da nga fi ne wala doo fi ne. Wala turji fi xilal xayri yawman ila xadin laxal la xadan yaati wa anta faqidu. Mën naa am ëllëg ñëw te fekk yow fekk nga ñàkk, amatoo, mooy génn nga àddina. Kon li nga war a jëf tey ci lu baax, bul ko yeexe ëllëg, ndax ëllëg mën naa ñëw te fekk doo fi ne. Kon démb wéy na, bàyyi ci yow waaraate. Tey mooy sa àddina jëpp, gaawal màng ko. Ëllëg xamoo ndax danga ko fekk wala doo ko fekk. Moo tax mu ne Ali Ibnu Muslim nee na, Sayaar nee na, Jaxfar nee na, Malik Ibnu Dinaar nee na, guddi gi ak bëccëg gi nee na ñaari gaal la, ñaari gaal la wala ñaari armoire, armoire ñaari batan la. Xool leen lu ngeen ciy def. Daana wax ne guddi li tax ñu bind ko, na ngeen ko jëfal leen. Guddi li tax ñu bind ko, bëccëg it li tax ñu bind ko, jëfal leen ko. Ba tey nee na Muhammad Ibnu Haris alxasaar nee na, alxaraas nee na, Sayaar nee na, nee na Jaxfar nee na, nee na Muhalla Ibnu Sayaar nee na, jële ci alxasan mu ne amul benn bis bu bees buy ñëw ci àddina lu dul dana wax lii: ee yéen nit ñi, man de bis bu bees laa ci yéen, te li ngeen di jëf ci man maa ngi koy seede, te bu jant sowee du ma dellusiwaat ci yéen ba bis penc. Kon kenn ku ne sa tey ju ne, kenn ku ne sa tey mooy sa àddina jépp. Ku màng sa tey ju ne, sa àddina jépp jàkk. Nee na Ali Ibnu Hasan Ibnu Musa nee na jël nañ ci an Abil Yaman Alhamsi, mu jële ci an Ismail Ibnu Hiyaas, mu jële ci Muaad Ibnu Rafahiya, Muaan Ibnu Rafaa, mu jële ci Dir Alxawlaani, mu jële ci an Abi Shaybat Almahri, mu ne guddi wuute guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy tusa, ni ñuy wuutantee, loolu màng la, màngum ñi am xel la, mooy ñi am xel. Kon dañuy màng guddi gi ak bëccëg gi di ci def lu baax. Nee na Omar Ibnu Saïd nee na Ibnu Salman al-Maqdisi nee na Saïd Ibnu Bashir net lañ jële ci Xataada, mu ne Abu Darda daana wax ne: yow doomu aadama bi, ibna aadami, ta'il arda bi xadimika fa innaha an qalilin takunu xabraka. Yow doomu aadama, tëggal suuf si ndànk ci sa ndëggu yi, sa ndëggu yi dëgg ci suuf si ndànk, diir bu gàtt suuf si nga doon dox ci kawam nekk sa biir bàmmeel. Allahu akbar. Ibnu adama, innama anta ayaamun. Yow doomu aadama bi, ay bis nga. Fa kullama sahaba yawmun zahaba ba'duk. Saa yu bis demee ba jeex, nee na am na lu wàññeeku ci yow, te luy wàññeeku te du yokk ci jeex la jëm. Ibnu adama, innaka lam tasal fi hadmi humrika munsu waladat ko ummuka. Yow doomu aadama, keroog ba nga juddoo ci sa ndey ba tey, bis bu jot yaa ngi màbb sa dund. Moo tax li xew léegi mooy fête anniversaire. Waaw, yokk nga am at de, sa at yi nga dund at yokk na ci de, waaye at yi nga war a dund at wàññeeku na ci. Damaa xamul nag danga caa war a bëgg ngir at mu yokk wala da ngaa war a tiit ngir at mu wàññeeku ci sa dund. Allahu akbar. Kuy fête anniversaire ñu di ko defal happy birthday, happy birthday, mu ne benn at yokk na ci ay ci dundam, waaye na xam ne en même temps at yim am yokk na benn at, waaye at yim war a dund wàññeeku na benn at. Loolu nag damaa xamul mbégte la war a doon wala tiitaange la war a doon. Ndax da ngay bëgg ci sa at, sa aas bu yokk benn at, wala da ngaa war a tiit ci sa dig bi wàññi ko benn at, nga xam ne yaa ngi gën a jege sag dee. Te kat xamal ne bis bu ñëw boo jàll wàññi na ci sa xel, wàññi ci sa xam-xam, ndax loo gën a jëm mag tàmbalee naax di gën a fàtte. Te kat nit saa yu dolli ko alal day gën a bëgg. Te guddeeg bëccëg gi nag ni ñuy toxtaloo mi ngi màbb dundam.
Te loolu du ko naqari. Waaw, alal juy dollee ko ak dund guy wàññeeku, loola da ngaa war a tiit wala da ngaa war a bég? Ibnu Abi Dunya nee na, Abu Muhammad al Basar Xaasim Ibnu Xaasim nee na, dégg naa Musayab Ibnu Waadi mu jëlee ci Muhammad Ibnu Walid mu ne Alxasan al Basri daana wax ne Ibnu Adama al yawma dayfuka wa dayfu murtaxalun bi hamdika aw bi dammika wa kadhalika laylatuka. Yow doomu aadama, bis bi nga nekk tey sa gan la de, te gan day laxas de, te gan kat kenn mënu ko tee nettali de. Benn gan gi yóbbaale dem yóbbaale sa cant wala mu dem yóbbaale sa ŋaññ. Guddi gi tamit noonu la, guddi gu jot sa gan la, te gan day laxas, faaw mu dem, benn mu yóbbaale sa cant wala mu yóbbaale sa ŋaññ. Nanu xam ne guddeeg bëccëg ñooy sunu nga war ka. Bëccëg ngay war mu yóbbu la ci guddi, nga waraat bëccëg, nga waraat guddi mu yóbbu la ci bëccëg. Noonu ngay dëkkee, noonu ngay dëkkee ba ñuy jébbal la alaxira. Allahu akbar. Moo tax Muhammad Ibnu Xuseynu nee na, Alhamidu yu nee na, jël na ci Sufyaan mu ne lenn ci borom xokkamaa yu nee na al ayaamu salaasatun, bisi daal ñett la. Démb wéy na, bàyyi na ci yow ak waare, bàyyi na ci yow xibra. Tey nag mooy tey ñëw na de, waaye boo gaawul profité def ci lu baax day dem de, xaarul kenn. Tey moom négul kenn. Ëllëg nag xamoo ba xam ndax danga ko fekk wala doo ko fekk. Waxadan laa tadri takunu min ahlihi am laa, kenn xamul ba xam ndax da nga fekk ëllëg wala déet. Allahu akbar. Moo tax Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu nee na àddina ñetti fan la, démb wéy na, ëllëg ñëwagul, xamoo ndax danga ko fekk wala doo ko fekk. Nee na sa àddina yëpp tey la. Kon Cheikh Abdoul Ahad moom itam ñëw gën koo saraa ne démb yi sun borom tegatu la ko, dala koo tegoon ba mu teggi la, ëllëg teggugu la ko. Kon tey jag tey rek la la teg. Kon sa àddina jëpp mooy tey. Kenn ko fexe ba sa tey ju ne di rafet, sa àddina jëpp rafet. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wëy ak yéen ci kalaamul layaali wal ayaam li Ibnu Adama. Kon guddi ak bëccëg daal ñi ngi noonu, nañ ko màng, nañ ci profité def ci lu baax, ndax ëllëg moom ñëwagul, kenn xamul ndax danga ko fekke wala doo ko fekke. Tey mooy sa àddina jëpp, démb wéy na. Kon nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñëwee ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.